Asalaamaaleykum. Sëriñ bi laaj ndax réewum tubaab mim ne ak ni ñuy reyee, ndax loolu dagan naam déet. Man de ni ñuy rey ginnaaw xawma ko bu wér te bëgguma ci wax lu ma xamul, dama koy leeral rek li ne ci téere fiq yi ci anam gi nga xam ne moom la ñuy reyee. Maanaam ñi nga xam ne ñooy ay yéefar bokk seeni si li ñu rey niñ koy jëfandikoo. Yéefar moom bu dee ab yahudi mooy ku nekk ci diine Seydina Musa, wala ab nasraani mooy ku nekk ci diine Seydina Isa. Ñaar ñooñu seeni lu ñu rey dañ ko jëfandikoo noonu jullit ñi, ndax suñu borom moo wax ne wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Taamu alladina utul kitaaba nag mooy ñamu ñi nga xam ne ñooy yahudi wala nasaraan yi. Suñu borom da wax ne dagan na ci yéen ñam woowu. Nag boroom xam-xam yi dañ koy firee lañ rey ñoom, tàmbale ko ci saxaaba yi ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas ak Abu Umamata ak Mujahid, Qataada ak Saïd ibnu Jubayr ak Ikrima ak Ata al Xasan Basri, Makxuul, ku mel ne Ibrahima Naxaai ak Suddi, Muqaatil ibnu Xiyaan, boroom al fiqhul maliki fi thawbihi al jadid, wax na ñoo ñépp dañ daa firee taamul ladina utul kitaab mooy dabaixuhum. Ibnu Kathir it wax na ne jullit ñëpp maase nañ ci wax ne ñamu ahlul kitaab mooy liñ rend rek. Loolu nag dagan na ci ab jullit. Yonent bi mel na ne jëfandikoo na ko, ndax yahudiya bi nga xam ne moo ko indiloon yàpp woowu yi ñu tooke, gis nga jëfandikoo na ca ak donte loru ko. Waaye nag maliki yi dafa am ñeenti sart yuñ ci teg ci nga mën a jëfandikoo lii. Nasaraan bi mooy ki nekk ci diine Seydina Isa wala Seydina Musa, ñaar ñooñu ñu nekk ci diine yooyu, ñu dul ñooñu nag seenu rey kenn du ko jëfandikoo, dañ koy aaye. Waaw, moo xam ab colonie, ab kii li ñuy wax communiste yi ak ñi nga xam ne ay dañuy jaamu xërëm ak ñi nga xam ne amuñu diine ak ñooñu ñëpp seeni rey moom kenn du ko jëfandikoo. Waaye ñii nga xam nag ñi ngi nekk ci diine yi nasaraan yi wala nasaraan bi wala yahud bi, kooku seen rey am na ñeenti sart. Sart bu njëkk bi mooy la muy rey na ko moom te di ko reyal boppam, ndax aay bi dafa wax ne wa taamul ladina utul kitaaba, na nekk aw ñamam, na nekk am xaram bu dee wala nagam wala te moomal ko boppam. Waaw, bu dee nag loo xam ne moomu ko, nga xam ne da koy reyal jullit bi, kooku am na ñaari wax. Am na ñu ne dañ ko aaye, nga xam ne sañoo koo jëfandikoo bu ko reyee, am ñu ne dagan na. Waaye nag mel na li ci gën a wér mooy sib, dañ ko sib loolu bu fekkee yow la koy reyal. Loolu laa mel ne mooy li ci gën a sib ci ngir mi. Léegi loolu mooy sartu bu njëkk bi. Sartu ñaareel bi mooy ba mu koy rey bu mu ci tudd turu keneen ku may yàlla. Bu tuddul yàlla moom duñ wax dara, waaye bu fekkee da ca tudd nag turu Seydina Isa wala kurwa bi wala yooyu ñu jegeñ jegeñ loo ñoom yenn ñoom, loolu ba doo ko sañ a lekk. Mooy li suñu Boroom wax ne wa ma uhilla bihi li ghayrillahi wa ma dubiha ala nusub, deme noonu. Ñetteel sart bi mooy na doon loo xam ne ca diineem da caa daganoon, yàlla da ko caa daganal, ndax suñu Boroom wax nañu yum aaye woon yahudi te ñoom ñu ngi koy jëfandikoo, yu mel noonu ñoom buñ ko reyee du tax ñu sañ ko jëfandikoo. Ñeenteel ba mooy bi mu koy rey na jullit bi teew, ndax am na ci yéefar yi ñooñu ahlul kitaab ñoo xam ni dañuy jëfandikoo médd, ndax mu mën a ràññete loolu, ndax bu dee ko jëfandikoo médd mu mën koo moytu. Loolu daal daanaka mooy gàttal gi. Léegi nag jumtukaay yu yees yi nga xam ne da ngay dugal bopp rek mu dagg ko, loolu moom wax ju leer daal daanaka gisaguma ko ci. Am na nag ci borom xam-xam yi, borom Mudawwanatul Fiqhil Maliki wax na ne bu dee ay njanaaw xeeti ginaar ak yooyu moom, buñ ko dugalee ci machine boobu nga xam ne paaka la buy wëndeelu, nga xam ne daal di koy dagg bopp bi fasaase. Nee na bu fekkee ne ki koy dugal wax na bismillah, maanaam du cegee ni paaka bi rendi, waaye moom moo rendi, ndax moo teg bopp bi wax bismillah mu dagg.
Waaw, wax na ne daga ma rend gu mel noonu dagan na ci bu fekkee am na ànd nag sart yi ñu waxoon ci rey. Am na sart yu ñu ci wax ci rey yoo xam ni buñ ko bëggee wax day gën a gudd. Noo ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.